Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci wàllu xarala wi, seen mbokk Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir mi leen defal ajuma jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réewi kóor, jaajëfal Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñoo ngi ci soratu an Najm, waaye ñu koy baax ji defee mooy jàngal ayat door ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Auzu billahi min alsheytaan rajim. Alladina yajtanibuuna kabaira al ithmi walfawaxisha illa allamam. Inna rabbaka waasicu almaghfira. Huwa aclamu bikum id anshaakum min al ardi wa is antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Fala tuzakku anfusakum. Huwa aclamu biman ittaqa. Sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhu alkarim. Wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min alshahidin. Allahumma ij'al alqur'ana lana fi dunya qarina wa fi lqabri munisa wa fi lqiyamati shafia wa ala sirati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna sitran wa xijaaba wa ila alxayrati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yal na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Tabaski ngi ñëw, yàlla ñu fekk, buy dem yàlla ñu fi bàyyi. Ñoo ngi ci suratu Najm, ñoo ngi ci aaya 32. Ñoo ngi ci fi borom bi doon waxe ne bu ngeen moytoo bàkkaar yu mag yi, ma baal leen bàkkaar yu ndaw yi. Waaw, ndax man ku yaatu njëggal la moom sunu borom. Te nee na xam naa leen nu raw ni leen nit ñi xame, ndax maa leen jële ci suuf, ngeen jaar ci biiru yaay door a ñëw àdduna. Fala tuzakku anfusakum, bu fi kenn bàkku. Huwa a'lamu bi man ittaqa. Waaw, ku ci am jom ci yéen xam naa ko, ku ci amul jom xam naa ko. Mbokk yi, tey war a nekk sunu 34eelu kabira. 33 mooy bi weesu woon, ñu nekkoon ci an nammaam, moo di rambaaj. Waxoon la sunu borom wax ci rambaaj ak kim yónni woon ci nun lim wax ci rambaaj ak léeb yi ñu doon léeb pour leerale ko rambaaj. Tey ñu ngi ci allaan. Allaan mooy kabirab tey bi. Su dee ci arab mooy rëbb. Rëbb. Bu dee ci olof mooy saaga. Mooy saaga. Waaw. Loolu kabira bu mag la boo xam ne bi boroom xam-xam yi indi nañ ci lu yaatoo yaatu ci kabira boobu. Nga xam ne bu ko doom aadama moytoo, su moytoo kabira boobu, bokk ci kabira yi moytu, borom bi daal di koy jéggali bakkaaram ni muy jéggale bakkaar yépp. Yàlla nu jéggal te jéggal leen. Ba tey danañ ko waxe ne mooy jëkkër ju ñaaw njortu te ñaawu làmmiñ. Jëkkër ju ñaaw njort Te ñaawu làmmiñ. Ndax bu ñaar yooyu dajee moom, bu ñaaw njortu dajeek ñaawu làmmiñ, ba muy tuut léeg-léeg penc mi ñol-ñol bari ca diggante ñaari way dencante yooyu. Moo tax jalla jalaalu wa azza kamaalu kim yónni woon di ñu ci jàngal lu baree baree bari yu jëm ci moytu loolu nga xam ne moom la ñuy tere. Yàlla nañ ko mën a moytu, ngeen man koo moytu. Dafa wax ne moom alayhi salaatu salaam, sibaabul muslimi fusuuqun. Nee na saagab jullit ku baax du ko def. Saagab jullit ku baax du ko def. Waaw, ku baax du saagab jullit. Waaw. Te kàddu gi jëkkër di yëkkati teg ko ci derub jabar, jiiñ ko ak moy, jiiñ ko tànk bu gudd, jiiñ ko sër bu woyof, lislaam woyofalul kàddu googu. Lislaam dafa jàppe kàddu googu kabira minal kabairi. Waaw, dafa jàppe kàddu googu kabira minal kabairi. Bokk ci yi nga xam ne dañu wax ne nan leen moytu, ndax moytu leen dana tax ñu baal ñu bàkkaar yu ndaw yi. Waaw, sibaabul muslimi fusuuxun. Waaw, saaga ab julit ku baax du ko def, ndax saaga ab julit ak caay-caay la. Wa xitaaluhu kufru, mu ne xeex ab julit moom kéefër la, day génne nit ci diine. Moo tax su kàddu gi xasee jub, su kàddu gi xasee jub, muy kàddu laanu wala kàddu saaga, borom bi tabaaraka wa taala day daal di indi ab atte ci diggante ñaar ñi nga xam ne ñoo séq kàddu gi. Bu jëkkër yëkkatee kàddoom ne jabaram nangam, imaam daf leen di woo. Bu leen imaam wooxee daal di giñloo leen, ñu daal di waat ñoom ñaar, ku ci nekk giñ. Buñ leen tàqalee nag, sëy boobu kenn mënatu ko defarati. Waaw, maanaam ñaar ñoo xam ne ku góor ka dafa jiiñ jabar ja. Waaw, dafa jiiñ jabar ja, jabar ja weddi. Bi jabar ji weddee, ñu boole leen, ñu waatoo ñoom ñaar. Bi ñu waatoo ñoom ñaar, ñu tàqale leen. Biñ leen tàqalee, mënatuñoo sëyati abadan. Waaw, abadan. Ndax kàddu googu nga xam ne moom la jëkkër yëkkati teg ko ci ndoddum jabaram. Moo tax hadiis boobu jara bàyyi xel lool, sibaabul muslimi fusuuxun. Bu la aw fit may mukk nga saagab jullit, ndax ki ko def mën naa am du dara ci moom, jàpp ne du dara. Waaw, penc mi jàpp ne sañ-sañ la, jàpp ne saaga daa xew, jàpp ne ku ko neex, ku neex mën na koo def. Waaye mbokk yi, cëy, bu doom aadama amoon conscience tuuti, xam ne fii ak nangami at dootoo mën a yëkkati sa kàddu saaga, dootoo mën a wax sax jot li ma pot bee, dootoo mën a wax jox ma ndox ma naan. Kon su boobaa boo xalaatee xalaat yooyu, xawma kuy saaga, waaye yow doo saaga, rawatina saaga ab jullit. Yonent bi mooy jàngale sibaabul muslimi fusuuxun. Ñu ne ko waaw, mu ne wa xitaaluhu kufr. Saaga ab jullit ku baax du ko def. Waaw, xeex akub jullit ak kéefër la.
Waaw, axrajahu aljamaa illa Aba Daawud min hadisi Abdullah ibn Mas'ud. Ba demee ca Tarxiib, wax jooju ma nga ca. Sallallahu alayhi wa sallam jàngalewaat mu ne laanul mu'min ka qatlihi. Nee na saaga ab jullit ak rey koo yem. Yonent bi nee na saaga ab jullit ak rey ko ñoo yem. Waaw, ndax am na kàddu goo xam ne ku ko yëkkati teg ko nit, rey nga ko. Waaw, am na kàddu goo ku ko teg ci derub nit, rey nga ko. Rawatina kàddu gu ànd ak image, ànd ak nangam, nit ñi xool, nit ñi yër. Allahu akbar. Léeg-léeg nit dëkk ci koñ, ñu tam ko, ñu tam ko, koñ bi yépp di ko ko xoole. Mu jóge fa dem càlle, ñu fekk ko fa. Mu jóge fa dem Cilmaxa Mbaakol, ñu fekk ko fa. Waaw, kàddu googu baaxut. Moo tax laanul mu'min ka xatlihi, alayhi salaatu wasalaam. Al Buxaari nettali na addis boobu, aljamaa ba mu des Ibnu Maaja, mu bokk ci addisu Thabit Ibnu Daxaak. Ba demee ca Tarxiib moom tam ca nga koy fekk. Mbokk yi, ñoo ngi ci suratu An-Najm, ñoo ngi ci ay 32. Borom bi nee na bu ñu moytoo bàkkaar yu mag yi, mu bal ñu bàkkaar yu ndaw yi. Ñu nekk ci benn bàkkaar boo xam ne bii mooy bàkkaaru ñaawu làmmiñ, bàkkaaru ñaawu làmmiñ. Ba dema ci Sahihu Muslim, hadis bu ñu jële ci sallallahu alayhi wa sallam, mu ne laa yakunu allaanuuna shufahaa wala shuhadaa yowma alxiyaama. Nee na ñi ñaawu làmmiñ di xas gor yeeg di leen saaga, bu yowmal xiyaamee duñu ràmmu kenn, duñu seede kenn, duñu ràmmu kenn, duñu seede kenn. Li muy tekk mooy kenn du leen ràmmu, kenn du leen seede. Waaw, kenn du leen ràmmu, kenn du leen seede. Bàkkaar bu mag la bu jara moytu. Waxaala sallallahu alayhi wa sallam ci beneen hadis boo xam ne Muslim nettali na ko ci hadis Abu Hurayrata. Waaw, ma nga ca Alxaakim, nee na wér na. Ba dema ci Tarxiib, Oustaz Cheikh Tandian mu ne laa yambaxi li sadiqin an yakuna laanan. Nee na siddiq du ñaawu làmmiñ. Ku bëgg a àgg ci martaba siddiqiya, doo ñaaw aw làmmiñ. Déedéet, doo saaga, doo xaste, doo yàqub der, doo tam kenn. Waaw, dangay yor làmmiñu garmi. Waaw, làmmiñu garmi. Ndeysaan, soxna Dégén Simeer moo ko daan wax. Waaw, yàlla yàlla woyofal bàmmeel ci koom. Làmmiñu garmi ak noppi garmi. Waaw, làmmiñu garmi saaga du ca génn. Waaw, ndax fi ne sunu borom day konte saagay nit ñi, ndax yebal na ñaari malaaka kiraaman kaatibiina, te ñoom ñaar borom bi dafa wax ne maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ñaari malaaka yooyu dara du leen raw. Raqib, raqib, lépp loo wax ci lu baax, raqib dana ko bind dencal la ko. Atid, lépp loo wax ci safaan dana ko bind dencal la ko. At mu jot ñu jox la feuille bu bees, jël wu daaw wa. Laylatul xadri, salaamun hiya hatta matla'il fajri. Bu nit ki faatoo, ñaari malaaka yooyu daa di wàcc, daa di wàcc seen liggéey, daa di jël dossier am yooya. Benn bi ñu jox ko Munkar, benn bi ñu jox ko Nakiir. Waaw, ku ci nekk ñoom ñaar xam nañ nu ñuy defee passation de service. Bu nit ki faatoo rek, Raqiib ak Atiid daa di wàcc. Waaw, daa di wàcc, remaniement daa di am. Ñu jël dossier bi jox ko Munkar ak Nakiir.
Munkar ak Nakiir ñoo ak yow ci sa bàmmeel, ñoo ak yow ci sa bàmmeel, ñoo ak yow ci sa bàmmeel ba baa ngay dekki. Bis bu nit ki dekkee rek, Munkar ak Nakiir seen liggéey daal di wàcc, ñu jox ko saahiqun wa shahid, yeneen ñaari malaaka, saahiq ak shahid. Saahiq ak shahid ni aji tabaski gi, kii tabaski dem seeraas jënd xar ca Ismaïla Sow, di yóbbu xar mi këram, am ko takk buum ci baat bi di ñoddi, am ko topp ci xar mi di dóor, ñoo ñooy saa'iq ak shahid. Yawmal xiyaam ñun ñépp a koy am, ñaari malaaka, menn mi moo lay wammat di yóbbu, menn mi moo topp sa ginnaaw, boo taxawee mu kuntaaba la ne la avance, dañoo yàkkamti. La ilaha illallah. Waaw. Beneen addis ñëwaat na. Alayhi salaatu salaam mu ne: laysa al muminu bi taan wala bi laan wala bil faahish wala bil badi. Nee na ñeenti jikko yi ab jullit du ko mel, ku gëm Yàlla du ko mel. La ca jiitu mooy jam juddub nit. Ab jullit du jam juddub nit. Déedéet, ab jullit du jam juddub nit. Diw mii num juddoo baaxul. Ab jullit yoonam nekku ci. Doomi diw ji nangam, ab jullit yoonam nekku ci. Déedéet. Ndax ni nit di juddoo, moom mi juddu du responsable ci juddu ga. Ku ko ca xas, daal di koy tooñ. Waaw, ku ko ca xas, ndax borom bi du laaj nit lu tax nga juddoo nii. Boobu question amul ci question yi. Waaw, moo tax ab jullit du jam nit cib juddoom. Mbokk yi, lu jar a bàyyi xel la. Ki jam nit ci ab juddoom, dañ koy génne ca mu'minuuna ya, jox ko carton jaune, niñ koy defee ci football. Dañ koy radier. Waaw, football bi léeg-léeg nga séen kuñ jox aw carte wu jaune, waaye léeg-léeg nga séen kuñ jox carte wu rouge. Kuñ jox carte wu rouge nag moom day génn. Bu yonent bi neen laysal mu'minu bi taan, kon ku def taan fii wilaadati diw, dafa mel ni yow jot nga carton jaune, xaw ma jot nga carton rouge. Waaw, waaw. Nekk ci diine ji, ñu rouge la te yëgoo ko. Ngay jagar-jagar dama ko ñëw rek, lu tax ñu rouge la? Dangaa defoon lu jar sanctionné la, ñu sanctionné la, te sanction yooyu xëy na tuuboo ko, delloowoo ci ginnaaw. Waaw, kon ab jullit du jam juddub nit. Déedéet, du jam juddub nit, ndax borom bi du wax nit lu tax nga juddoo nii. Wala bi laan, ab jullit du ñaawu làmmiñ, du saaga. Ab jullit du ñaawu làmmiñ, ab jullit du saaga. Du saaga nit, waxuma laa di saaga ay waajuram. Ab jullit du nekk fahish. Fahish mooy ku vulgaire, ko xam ne kii lu ko neex mën na koo wax. Baat yaa ngi ci penc mi, am baat yu leen di woddu. Baat yaa ngi ci penc mi, am baat yu leen di woddu. Terme yaa ngi ci penc mi, am na terme yu leen di woddu. Alayhi salaatu salaam dafa bëgg jullit yi bokk ci ñi nga xam ne dinañ jël terme yi woddu baat yi, ñu wodde ko baat yi. Waaw, waaw. Am na baat yooyu dañ leen di woddu. Boo ñëw ci sunum pénc, ñun duñ wax sëriñ bi day nelaw. Ñun duñ wax loolu. Sëriñ bi day nelaw duñ ko wax. Sëriñ bi day jooy duñ ko wax. Déedéet. Sëriñ bi day ngénte duñ ko wax mukk. Yooyu baat duñ ko wax. Dafa am yeneen baat yu leen di woddu, yoo xam ne ñi am làmmiñu garmi wala ñu yaroo ci pénc moomu, ñoom xam nañu baat yooyu. Yonent bi nee na ab jullit Du nekk badi. Badi mooy koo xam ne kii ak sañ wax la, ak sañ wax la. Jàpp na ne li nit ñi di ër-ëral, nit ñi dañoo ragal pour moom, kon moom dana ko déqit. Ab jullit du mel noonu. Li fi ñëpp bàyyi, bàyyi ko fi. Li fi ñëpp dégg, dégg ko fi. Waaw, bul jàpp mukk ne nit ñi dañoo ragal wala daa am lu ñuy téex réex réexal. Déedéet, yonent bee leen yar. Ku yonent bi yar alayhi salaatu salaam, am na kàddu yoo xam ne doo ko wax mukk. Ma wax la ko tey. Déedéet, ma wax la ko tey. Kon ab jullit du nekk taan, du nekk laan, du nekk fahish, du nekk badi. Badi. Mbokk yi, maa ngi ci sooratu Najmi, maa ngi ci aaya 32, maa ngi ci benn kabira boo xam ne bi mooy saaga, muy kabira 44. Alayhi salaatu wasalaam mi Yàlla woo yónni woon ci noonu, mi nga waxaat ci hadis boo xam ne Abu Daawuda nettali na ko, bokk ci hadisu Abu Darda, ba dema ca téere bu tudd Tarxiib ma nga ca. Imaam Ahmad nettali na lu mel noonu, waaye mu ngi ko jële ci Abdullah ibn Mas'ud ci sanadin jayyid. Ba dema ci téere bu tudd Al Mundiri, wax jooju ma nga ca. Lan la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam? Dafa ne: inna al abda ida laana shay'an saidati laana ila sama. Nee na bu ab jullit saaga, bu ab jullit daggee aw saaga, nee na saaga wa day dem asamaan, saaga wa day dem asamaan, yéeg ni gaz bu nu yebal wala ni saxar sunu yebal. Noonu muy def, loolu noonu la saaga wi def, def benn gaz. Waaw, tey soo xoolee bu ñu taalee dara, Yàlla bu ñu taalati, bu ñu taalee dara, saxar si day jolli fuur ñuul kukk jëm asamaan. Mbokk yi, bu ñu taalee dara, ay pënu, da nga gis saxar su ñuul kukk jëm asamaan. Ah, waaw waaw. Bu ab jullit saagaa, gémmiñ gi loolu saxar ju mel noonu moo ciy génn, ñuul kukk foor. Nit ñi duñ ko gis, waaye picc yeeg fas yeeg xar yeeg nag yeeg bëy yi, ñoom ñépp a koy gis. Lu ñuy wax, ah, diw saagaati na waay, ndeysaan. Ñu ne waay diw saagaati na waay. Ñu ne ah, xamul li xew. Léegi saaga woowu nag dem asamaan, fër ba àgg, fa tuxlaqu abwaabu sama duunaha. Bi malaaka yu séenee saaga wi ñëw rek, ñu gaaw fermer bunt yépp, tëj bunti asamaan si. Ndax saaga woowu bu àggee asamaan, bu yéegee, lam fay yàq, waaw, ci wàllu gaz, ci wàllu microbe la fa saaga wa di yàq, malaaka yi duñu seetaan mukk saaga wa di dem. Dañuy tëj bunt yi, karaj, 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 tëj yépp. Wii saaga moom du fi dugg, ndax bu fi duggee, gaz ba mu leen di jox moo raw lacrymogène yi gaa yi di sànni. Saaga wa, saaga ko raw foofu, nit ñi toxoñoo ko def yëf. Mbokk yi, léegi saaga wi kon dañoo tëj bunt ya, munta dugg. Nu muy def? Day delsi, day wadd. Summa tahbitu ilal ardi, saaga wi wadd si jëm si suuf. Fa tuxlaqu abwaabuha duunaha. Bu saaga wi ñëwee di dal siwaat ci suuf, aha, fu mu jëm rek, malaaka ya daal di gaaw ñoom tam tëj ko. Ndax la ñuy bañal waa asamaan, la ñuy bañal waa suuf. Tëj fépp, wi saaga moom du fi dugg. Summa taaxusu yaminan. Waaw, malaaka saaga wa daal di jëm Saalum. Saaga wi, ngeen baal ma yéen Saalum Saalum yi, saaga wa jëm Saalum, malaaka yi tëj, ne ko fii moom doo fi dugg mukk. Saaga wa jëm Gànnaar, ñu ne ko fii doo fi dugg mukk. Mbokk yi, xoolal nit Ku yendoo saaga, lan lay coûter malaaka yi? Ñu nekk di ub buntu asamaan, saaga wa ñëw suuf, ñu gàttandu ko ub ko. Mu jëm Saalum, ñu kar ko tëj foofa. Mu jëm Gànnaar, ñu kar ko tëj foofa. Xoola problème bi nit ki di yóbbee malaaka yi rek. Bis buy faatu ni ko malaaka yi di jëppee. Waaw, parce que moom mu ngi noonu daal. Seetet. Ah, saaga wa. Fa ida lam tajid masaaxan rajaat ila lasi laana in kaana ahlan li dalik. Su fekkee saaga bi munta dugg asamaan, munta dugg ci suuf, munta dem Saalum, munta dem Gànnaar, saaga bi ni mu def mooy delsi ci ki ko saaga woon rek, ne baraj ci biiram. Delsi ci ki ko saaga woon, ne ko jëlal sa yëf, yaa ko saaga woon, demut fenn, mi ngi nii, ñu delloo ko saaga wa. La mu doon wàññi kam saaga, moom la koy wàññi léegi. Ndeysaan. Ki Yàlla yónni woon moo tax kàddoom ya rafetoon. Kàddoom ya rafetoon. Su ko defee rek, wa illa rajaat ila qaa'iliha, saaga wa dellu ca ka saaga woon saaga wa. Mbokk yi, bu yonent bi sañoon kenn du saaga ci noonu. Doo saaga sa doom, doo saaga sa njaboot, doo saaga sa morom, doo saaga waajuru kenn. Waaw. Waaw, waaw, alayhi salaatu wasalaam. Alayhi salaatu wasalaam daa am benn bés ñuy tukki, ñu war gëléem yi. Bi ñu waree gëléem yi ba génn dëkk ba, am ci ñi war gëléem yi ku saaga ak gëléemam. Gëléem gi mu war la daggalu saaga. Yonent bi ne ko: "Wàccal gëléem gi, wàccal gëléem gi." Mu wàcc. Mu ne ko: "Teggil sëf bi." Mu teggi. Mu ne ko: "Dindil nos bi." Mu dindi. Mu ne ko: "Waaw kay, bàyyi ko mu dem, ndax nun dun ànd ak gëléem gun saaga." Ah, waaw, waaw. Dun ànd ak gëléem gun saaga. Mbokk yi, te dun ànd ak gëléem gun saaga. Mu yéen kuy bañ ko saaga gëléem, kuy bañ ko rëbb ak gëléem, ah, mu ndax danga nangu ku ko def nit? Mukk. Lum ca teg, xusu ma alayha wa da'uha fa innaha mal'una. Sippi leen sëf bi, tekki, nocc leen nos bi, te ngeen bàyyi ko, ndax moom dañ koo rëbb, dañ koo saaga. Seetet. Imran mu ne, bi muy nettali hadiis bi, mu ne maa ngi mel ni na giléem nga doon doxe, maa ngi koy gis. Kenn ñi mu koo kar, ndax dañ koo saaga. Waaw. Fa ka anni anzuru ilayha al an tamshi fi nnaasi maa yaaridu laha ahad. Waaw, kenn du ko laal moom gëléem ga, ñu bàyyi ko muy dem. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Njàngaleem sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla na nu dugg, mu nekk formation ci nun. Dootuñu saaga, dootuñu ñaawul làmmiñ, dootuñu jam kenn ci juddoom, dootuñu wax wax ju ñaaw. Hadis boobu axrajahu Muslim, axrajahu Muslim. Ahmed nettali na ko ci hadis Abi Hurayrata. Waaw. Abu Ya'la moom tam ci ñu ko nettali la bokk. Ibnu Abi Dunya ca la bokk. Moom mi ngi ko jële ci hadis Anas ibnu Malik radiyallahu taala anhu. Waaw. Ba demee ci At-Targhib moom tam ma nga ca, hadis mi ngi nekk ci asanid jayida. Waaw. Noonu la ko ñiy taxrij hadis di tekkee. Noonu lañ koy taxrije. Ñu jële ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu ci beneen hadis.
Mu ne inna arba riba istataalatul mar'i fi irdi axiihil muslim. Riba day riba lu xaraam la, moom la Yàlla déclaré guerre ñi koy def ak kuy tooñ kilifa diine. Waaw, mu ngoog. Ah, nee na riba bi gën a garaaw ci riba yi mooy nit ku nekk ci derub nit di am mbokkum jullitam di ko yàq. Nee na boobu bii moo gën a garaaw riba. Te riba ku ca nekk Yàlla déclaré guerre, te 70 buntu la ak lu topp. Te bunt bi ci gën a suufe mooy nit ku ne yaayam dama laa bëgg a denc soxna, wala boog denc na ko soxna. Ceetetet mbokk yi, moo tax Amr ibn Qays ba mu déggee hadiisu gëléem googu dafa daal di tàmbali bu waree ci gëléem mbaa mu war ci fas mbaa mbaam naan ko allahumma ij'alhu lii rafiqan rahiman. Waaw, fa ida laanaha qaalat ala ahsana allahu wa rasuluhu laanatullahi azza wa jal aw kama xaala. Su masaan war ak gëléem mbaam mbaa fas, danaan Yàlla, yàlla na nga def sama gëléem gi muy sama àndandoo, yàlla na nga ma yërëm yërëm ko. Su juumee ba teg ko kaddu daal ne Yàlla, yàlla na nga nu aar ba dootuñu teg kaddu sunu waruwaay yi. Mbokk yi, kon laana mooy rëbb. Boo koy firi ci arab mooy koo xam ne dafa mel ne dañ na ko yàlla bu la yàlla yërëm, ndax yërmande yàlla kiñ ko dàq ci moom mooy ki ñu rëbb. Waaw. Waaye alayhi salaatu wasalaam mi yàlla yónni woon da koo jox ay yëf ne ko ah ñii nag ñoom protégé wu ma leen, ñii ñoom protégé wu ma leen. Waaw, mu ngoog, waxuma ngeen saaga leen de, ñu naa mu ne waaye day rëbb nañu leen, mën nañoo ñàkk a dajeeg yërmande yàlla, ñooñu mën nañoo ñàkk a dajeeg yërmande yàlla. Moo tax boroom téere yi naan jiwaasu laani ashaabil maasi xayril muayyinin, maanaam duñ joxoñ nit ne ko laanatullahi aleyk, déedéet, waaye daa am yu ñuy joxoñ. Waaw, waaye duñu préciser, déedéet, duñ ko ñeme. Alxuraan def ne ala laanatullahi ala zalimin, loolu tooñkat yee ko moom, loolu rëbb la goo xam ne tooñkat yee ko moom. Mel ni ku ne yàlla bu yàlla yërëm tooñkat yi. Waaw, loolu lay tekki, yàlla bu yàlla yërëm tooñkat yi. Ah waaw waaw, ala laanatullahi ala zalimin. Alxuraan waxaa ne summa nabtahil fa naj'al laanatullahi ala alkaazibin. Kon laanatullahi ala alkaazibin, summa nabtahil fa naj'al laanatallahi ala alkaazibin. Alkaasiboona mooy fenkat yi. Mel ni ku ne yàlla bu yàlla yërëm fenkat yi, su boohun ma leen waay. Soo seetloo bi mu ne zaalimuuna muy tooñkat yi, kaasiboona muy fenkat yi, joxoñul nit en tant que nit, dafa joxoñ benn jënn jëf. Waaw, ay fee yoo xam ne ku ca nekk yaa dem dugg ca laana ca rëbb ga, waaye rëbb gi joxoñuñ la ne la yow mii yow diw nangam. Bi subhaanahu wa taala waxee loolu, alayhi salaatu wasalaam moom tam daa di xam ne am na ñoo xam ne Lam doon tere ca gëléem ga terewu ko ci ñoom. Lam doon tere ca gëléem ga terewu ko ci ñoom. Mu ne laana allahu aakila riba, laana allahu aakila riba. Nee na Yàlla rëbb na kuy lekk riba, Yàlla rëbb na kuy lekk riba, muy intérêt bu dëgganut. Yàlla rëbb na ku koy lekk. Ñu ne waaw, mu ne wa muukilahu. Waaw, ki fexe bam di ko lekkit Yàlla rëbb na ko. Waaw, maanaam ki fexe ba marché bi am, waaw, ba nit ka amee ca riba, moom mi ko lekk Yàlla rëbb na ko, moom mi ko lijjantil ba mu am riba boobu moom it Yàlla rëbb na ko. Wa shahida, waaw, ki bind, ki nga xam ne moo bind seede bi, ki ko seede bind reçu bi wala chèque ba, moom it Yàlla rëbb na ko. Wa kaatib, mu nga ak bindkat bi, ki seede, ki bind, ki dox ak ki lekk. Loolu moom beneen bunt la kon boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni woon moo ko ci dugal, ndax xam ne am na ñoo xam ne mën nañoo dugg ci riba boobu. Te nag joxuñu waxu ne diw, déedéet, kay lekk riba la wax, kay tax mu lekk ko, kay seede, kay bind. Mbokk yi, maa ngi ci suratu Najm, maa ngi ci aaya 32. Borom bi na bu ñu moytoo bàkkaar yu mag yi mu baal ñu bàkkaar yu ndaw yi. Maa ngi ci benn bàkkaar bu tudd saaga. Waaw, maa ngi ci bàkkaar bu tudd saaga. Yàlla buñ ko def. Waaw, alayhi salaatu salaam waxaat na feneen, nee na laana allahu al muhallil wal muhallalu la. Waaw, Yàlla rëbb na kuy baare yëgoo ak ki ñuy baare yëgool, wala ki koy baare yëgool. Yàlla rëbb na kiy baare yëgoo ak ki ñuy baare yëgoo. Lan mooy baare yëgoo? Mooy waajoo xam ne ay jikkoom mayu ko mu yor jigéen, muy wàcc rek, bu ne xat gi na rek mu ne fase naa la, bu ne xat gi rek mu ne fase naa la, mu fase ñu defar, mu fasewaat ñu defar, mu ñetteel ko nag, bëgg nag ku ko defar. Te fasem ñetteel mi kenn mënu koo defar. Fase bu am seede baax na, bu amul seede baax na, bi am seede daa gën rek, gën a rafet. Moo tax kuy fase da ngay wut seede, looloo gën, waaye bu amul seede it fase lay tekki. Léegi nag waa ji fase na ñu defar, mu fasewaat ñu defar. Kañ la ñuy defar? Bu idda ji jeexagul mën nañoo defar, dañuy juboo rek mu dem, waaye am nañ benn fase. Bu idda ji jeexee bu ñu defar dañuy takkaat, waaye defar nañ mu fasewaat, ñu defar mu fasewaat. Troisième bi sunu borom ne ko ah man de li ma may woon jeex na. At-talaaxu fase muñ mën a defar marrataani, ñaar laa ci maye. Léegi nag am ku ñëw ne ko ginnaaw bu ko góor takkee ba wàcc ko dana la dagan, bàyyil ma takk ko, su ma ko wàccee nga jël. Yonent bi mu ne Yàlla bu Yàlla yërëm kooku bëgg a takkal waa ji ndaw si, bëgg koo fase ndax mu dellu ca moom. Waaw waaw. Naka noonu alayhi salaatu wasalaam wax ci wàllu jigéen ñi, laana allahu alwaasila. Yàlla mu ne Yàlla bu Yàlla yërëm jigéen ju yokk ay kawar ca kawari boppam. Laana allahu alwaasila. Alwaasila hiya allati tasilu sha'raha. Jigéen joo xam ne bu dee léttu da cay dolli yeneen kawar yu dul kawaram, xeeti mees yi mu ca yokk, wala mu tudde ko mees moo xam ne bu mu naturel la. Waaw waaw. Wala gépp jigéen joo xam ne yaa ngay jël kawar gu dul sa kawar di ko yokk ci sa kawar ci say létt, yonent bi mi ngi lay boole ci ñi nga xam ne Yàlla rëbb na leen. Mu ne laana allahu alwaasila. Te rëbbum Yàlla mooy bu yërmande ñëw ci moom, kaamil yaag nàkk yaag yépp a ci bokk yam. Ku yonent bi ñaanal rëbbum Yàlla, su malaaka yi waxee amin mu dal la. Ah, kon mbokk yi, ndeke alwaasila baaxut. Mooy jigéen joo xam ne daa xeeb ay kawari boppam di ci def yeneen kawar.
Waay waay, kuy lëtt, lëttal sa kawar. Boo noppee muur ba mu jekk, bu alaaji ñëwee nga foq sa musóor, mu génne guróog létt. Déedéet. Waaye da ngay jël ay kawar yoo xam ne yonent bi Yàlla yónni woon, te penc mi bëgg ko lool, rawatina jigéen ñi. Koo seen mu nga naan dafa bëgg am Muhammad. Léeg-léeg ñu dem Màkkatal Mukarrama, waaw, wàcc Madina, ndeysaan, dugg ca jumaam ja. Ay mbokk yi, bu fekkee dangaa yor am mees dugg ca jumaa ja te yonent bi yëg la, xanaa da nga rus de. Wala nga di aji màkk ba del si continuer di meesu, xanaa da nga rus de. Ngeen baal ma, seetet, man sax rus naa ci. Waaw, ndeysaan, du ma fàtte mukk suñu professeur ba, Ibrahima Mahmoud Diop Barham, ca Arafa, ba muy waxtaan ba agsi ci yokk ci sa bopp bi kawar ju ci bokkut. Jenn jigéen dégg ko, mi ngi dëkk fii ci asalem. Jigéen jooju bëgguma wax turam, waaye ci asalem gii la dëkkoon. Jigéen ja dañ daan seetaan kawaram yu gudd ak ni mel bu meesoo ba noppi. Keroog dafa jooy jooy yoo xam ne, waaw, rek suñu yaram daw nun ñëpp, nu yëg ne kii jeexantal yi aj di def ci nit mi ngi koy def ci kii. Mu ne ba baa may sàngoo suuf, mees dutul jaar ci sama bopp bi. Ba baa may sàngoo suuf, sama bopp bi dul nekk te ci biti. Mook moom, mook moom ba tabarkàlla fa la defaroo. Yàlla na Yàlla def ci téere yi Oustaz Ibrahima Mahmoud Barham, ci téere yi jëfam kooku mu wax ba mu jubbanti ko ci waxam ja, ndax wali an yahdiya bika Allahu rajulan wahidan. Yonent bi mu ne wal mustawsila. Kan mooy mustawsil? Mustawsil mooy ki nga xam ne moom moo toog, ñu jox ko mees mi muy takk ci boppu ndaw si. Kooku mooy mustawsila. Ni Yàlla rëbbee ki toog ñu koy defal, nun la rëbbe ki jël mees mi moom di laxas ca bopp kee. Ah, mbaa du salon la yor? Xëy na, xëy na. Ngeen baal ma, mu ubbi benn parenthèse. Sunu waajur wa, sunu waajur wa, maag sëriñ Abdou Samad mële ca Touba. Waaw, maag sëriñ Abdou Samad bu sëriñ Chouaïbou. Waaw, sunu waajur wa du sunu sëriñ ba, daf caa boole woon ne ki toog alwaasila ak mustawsila. Alwaasila moo toog ñu koy jokkal bopp bi, mustawsila mooy ki koy jokkal. Sunu waajur woowu sëriñ Chouaïbou mu ne ku leen romb ñoom ñaar ñooñu, nga ne leen assalaamu aleykum, nga nuyu leen nuyu bu yiw boobu, Yàlla tëj sa buntu wërsëg 40 jours. Seetet, rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Mu ne Yàlla it rëbb na wal waashima, wal waashima. Waaw, waaw. Yàlla rëbb na al waashima. Waashima ak mustawshima, ñoom ñaari mooy ki nga xam ne kay wat lu yéen ya ak ka koy watal, naamisa ak mutanammisa. Mbokk yi, ndekete kon lu bari ci li salon yi def tey, ndeke bu yonent bi ñëwoon dana leen ko tere. Yokk mees, ki yokklu, kay foq wala boog kay yett aw sàkkal. Waaw, kay yett aw sàkkal, ka ko yettlu, waaw, kay watlu ay yéen, ka koy watal, ñooñu ñépp dugg nañ ci biir rëbb googu alayhi salaatu salaam wax. Mbokk yi, noo ngi jéggulu sëriñ si, di jéggulu mboolem ñi ànd ak ñun jataay bi, di ñaan jàmm ci réew mi, réew yi ko wër, rawatina ñi nga xam ne bu nu yoree sunu tafsir suuratu Najm ay 32, ñu ubbi seen kaamil ànd ak ñun. Jaajëfal na ñépp, waa tabaarakallaahu, jaajëfal sunu sponsor yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun jataay bi, di ko taaral te di ko neexal, ndeysaan. Di leen bàyyi sunu mbokk Alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala yi moo di seen mbokk Alioune Badara Socé, ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall. Yàlla na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, te def ci sunuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi Wa barakaatu.